Amis internautes, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñu am mbégte, kontaan te ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Mbokk ñu leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Namoon ngeen ma, waaye maa leen raw. Ba tax na, comme ni ngeen ko xamee nag, seen émission bi di Top People, gëjoon ngeen ñu gis, mais nekkoon rek ci ay quelques yite, ba tax na ngeen gëjoon ñu gis. May nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni rek waxtu yi yaa ngi ñuy bàyyi xel. Waaye ma dugg biir Paris nag di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Deli Ali, ma koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, ak ki nga xamante ne moom mooy Moussé Ba. Waaye ma dugg également fi nga xamante ni, mbokk yi, xarit, moom mooy biir Belgique, di nuyu Dieynaba, Dieynaba, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, Dieynaba li. Waaye ma duggaat fi nga xamante ne moom mooy biir États-Unis, di nuyu ñoom Adama, ñoom Ndiaga, ñoom Ousin, ñoom Papa, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek, IM Télé International Média TV lañ wax. Ba tax na mbokk yi, ñoo yéen ak seen émission Top People. Top People nag, comme ni ñu koy defee saa su nekk, tendance mode, actu fashion ak li nga xamante ne moom mooy information people. Ñu njëkkee ko nag tey. Waaye nag tey, mbokk yi, émission bi li muy neex neex ak information yoo leen si dégg rek, dama koy may ki nga xamante ne moom mooy Zeyna la princesse Guéré, dëkk foofu ca Yëmbal. Ba tax ne information bi ñuy njëkkee tey, ñu ñëw nag ci clip bi nga xamante ni war na génn léegi léegi nii, muy ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck Amadeus ak ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé. Mu nekk clip boo xamante ni Sénégal yëpp actuellement ni ñu ngi koy xaar, muy Confuse. Confuse nag nekk clip bi nga xamante ni, macha Allah, boo leen xoolee clip bi, macha Allah, clip la boo xamante ni, parce que bande annonce jotoon ngeen ko gis, muy ci parole yi, muy ci image yi, dafa nekk clip boo xamante ni da ngay sentir ni qualité am na ci bu baax a baax. Ba tax na may invité nag internautes yi ñu daw découvrir clip boobu nga xamante ni moom mooy Confuse ak différents styles. Ñu gis ci Wally Seck fi mu fële Amadeus ak ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé, mu nekk lu ama solo. Mbokk, bu ñu jógee foofu nag, dañuy ñëw également ci clip bi nga xamante ni génn na yàggul, muy ki nga xamante ni moom mooy Vizi. Vizi moom it, fan si namoon nañ ko, parce que un moment donné déggatuñ ko woon, xamuñu woon ci lu mu nekk. Mais gis ngeen génn na clip moom moo ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Macha Allah, clip bi neex na, mais également boo leen ñëwee ci image yi, da ngay sentir ni clip bi, gars yi, réalisation bi, macha Allah, jaar na yoon. Et puis ngeen gis pas mal d'artistes yi ngeen xamante ni jaar nañ ci. May nuyu le grand DJ Xassa ak yeneen artistes yi nga xamante ni ay acteurs lañ, ñi nga xamante ni jaar nañ ci. Mu nekk loo xamante ni lu am solo, muy entre featuring bi nga xamante ni Vizi ak Wally Seck la, parce que moom la ñuy wax saa su nekk. Gis nga, artistes yi dañuy gën a di travailler ci li nga xamante ne moom mooy featuring yi, parce que dafa am solo. Mais souvent da ngay gis artiste dafa mel dañuy xaw a moytunte, te musique dafa toll foo xamante ni léegi dañ koy faral di wax industrie la. Loo mën a def ba mën a jaay sa bopp, mais mën a am dara, day nekk loo xamante ni lu am solo. Kon Vizi, ñi ngi lay fës baax a baax, yàgg ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck également. May wax rek gars yi, ngeen mën ngeen dem xooli vidéo boobu nga xamante ne moom mooy Vizi ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, si son boobu nga xamante ne moom mooy Yaa Mën. Yaa Mën nekk clip bi nga xamante ne, macha Allah, waxuma sax parole, mais image yi vraiment dañuy fës bu baax a baax si réalisation bi nga xamante ni gars yi def nañ ko. Gars yi nag, ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy le roi du mbalax, nekk Youssou Ndour. Youssou Ndour, gars yi, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk, vraiment moom dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndaxte damay faral di wax ne nit ki nañ koy rendre hommage ci bi muy dund, mais bu ñu bàyyee ba mu génn àdduna ñu koy rendre hommage, damay jàpp ni amul sens, ndaxte nit ki bu defee lu baax nañ koy taxaw wax loolu, bu ñu ko ragal wax. Ndaxte Youssou Ndour, bu ñu xoolee réalisation yi nga xamante ni jot na ko def Sénégal, dañuy wax ni fu ñu toll war nañ ko mën a ñaanal, ndaxte bëri na ay pères de famille yoo xamante ni dañoo compter ci moom, mais bëri na ay jeunes yi nga xamante ni aussi tamit Youssou Ndour, si Youssou Ndour la ñuy xool, parce que bu ñu xoolee tey à travers le monde, fi nga xamante ni jot na fa teg tànkam, musuñu gis artiste Sénégal bu fa teg tànkam. Kon kooku li muy représenté Sénégal dafa nekk loo xamante ni lu rëy la. Ba tax na tey gis ngeen entretien bi nga xamante ni def na ko ak waa L'Obs, ñu dégg li nga xamante ni wax na ko ci muy lu jëm ci jeunesse bi, parce que Youssou Ndour bu waxee si jeunesse bi war nañ ko mën a gëm, ndaxte bu ñu xoolee bëri na structure yi nga xamante ni moom na ko ni mu jàppale jeunesse yi ba nga xamante ni am nañ ci dara. Mais bëri na aussi tamit li nga xamante ni wax na ko ci immigration clandestin, parce que immigration clandestin aussi tamit, mbokk yi, dafa nekk phénomène boo xamante ni dafa jaaxal ñëpp, ndaxte actuellement ni kilifa yi ñi ngi def lu ne pour téego, mais mënoo toog benn mois wala 2 mois yoo xamante ni déggoo lu jëm ci affaire immigration clandestine bi. Mais mu ñëwaat aussi tamit ci dette bi nga xamante ni pays africains yi dañ koy subir, mu nekk loo xamante ni lu metti la, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ba tax na mbokk yi, damay invité rek yéen internautes yi may seetaan, ngeen dem seeti L'Obs ci entretien bi nga xamante ni waa L'Obs am nañ ko ak ki nga xamante ni moom mooy le roi du mbalax, muy Youssou Ndour, le roi mi nga xamante ni dañuy faral, moom laay faral di wax rek, Sénégal dañ ko war a saa su nekk di ko rendre hommage, Sénégal dañ ko war a di ñaanal saa su nekk, ndaxte macha Allah Lim fi def, kenn du soxlawul sax ñu koy lim, mais lim fi def, nga gëmm da nga koy gis, nga xoolee da nga koy gis. Kon da nga koy ñaan rek Yàlla may ko gudd fan, ndaxte vraiment dañuy wax ni rek saa su nekk rek dañ koy félicité, ndaxte moom saa yu génnee wax rek da ngay xam ni kii wax li muy wax maîtriser na ko te xam na ko. Et ñu ñëwaat nag ba tey rek resté si Youssou Ndour, ndaxte bu ñu xoolee actuellement nii, le 4 incha Allah, moom ak Dip ñoom ñooy ñaari artistes yi nga xamante ni war nañ représenter Sénégal foofu ci Jeux olympiques, mën naa ne sax Afrique, parce que ñoom ñaar ñëpp ay artistes lañ ñi nga xamante ni vraiment artistes yi nga xamante ni gars yi xam na leen bu baax a baax. Muy le 4 incha Allah, Youssou Ndour ak ki nga xamante ni moom mooy Dip, ñoom ñoo def concert foofu si war nañ def seen participation foofu si Jeux olympiques yi. Mu nekk loo xamante ni lu am am solo la. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee nag, tendance mode active fashion lañ wax, ba tax ne rek li la leen andiloon tey. Waaye nag émission bi, mbokk yi, ma koy may nag ki nga xamante ne moom mooy Jeyna, depuis Yëmbal, la guerrière. Tey émission bi moom lañ ko may. May jaajëf lu baax a baax ki nekkoon ci cadrage bi muy Omar, ñoom Amir, ñoom Li Salam, Carla, Maguette, Jongama 82 Ziga Cissé, ñoom Khady, équipe IM Télé. Di leen wax ne bientôt incha Allah gars yi ñi ñëwaat ak yéen seen programme yi comme ni ngeen ko naan gisee. Ma leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jaajëf.